Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, dellu si waat nan di leen jottali nuyoob Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Cheikh Basir Xaadimu Rasul, ak nuyoob Sëriñ Muntaxa ak cantam ak ngërëmam ci bokki jullit yëpp, rawatina bokki taalibe yëpp, ci xew-xew bu rëy bi nu jógee, muy weer wu tedd bi nu génne, tam amoon yéene dundalal ko Sëriñ Tuuba ci biir toolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci biir diine lislaam, lépp dal ci sunu borom, ni mu koy waxee. Liggéey bi mu amoon ci passé bu rëy ak yéene ju yaatu ak gisin wu rafet ci bëgg yéene ci ñëpp njariñ, bëgg mu ànd ak ñëpp ñu dundal ko ni ko sunu borom santaane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ko ni, waaye ni ko Sëriñ Tuuba daan dundale. Bi mu yoree liggéeyu Sëriñ Tuuba bi, ni mu koy waxee rek, murid yi gise ko ni mooy mu àndoon ko ay kilifaam bañ dénk ko ko, mu parce que yéene téyel kilifaam yooya, yàkkale leen liggéey bi, yaatalal leen ko. Ni mu koy waxee, baatu sëriñ sunu borom di gën a kawee, liggéey Sëriñ Tuubaa bi di gën a jëm ci kanam. Loolu mooy pasteefam, mooy yitteem, mooy yéeneem, ci loolu la nekk fu mën a nekk. Lu muy dugg loolu la ciy jiital. Waaye mu dugg ci weer wi ak yéene ju rëy, pasteef bu rafet, yitte ju kawe. Waaye ñëpp wuyu ko ci loola, ñoo ci doxin woowu mu ànd ko ñëpp, dox ko doxin wu rafet bu mat sëkk ci wet yëpp, genn wet desut. Waajoo ay cant yu yaatu yoo xam ne moom ma ngi koy sant ci xolam, bindeef yëpp leen ñaanal. Yónni nu ci nu itam luñ ci sun kem kàttan, luñ ci gën a mën a yaatal ci ñi mu àndaloon liggéey bi ci wet yëpp, mooy ci joxekati ndogu ya, ci ñam doon àndal njàng mi, waaye kilifa yi nga xam ne kilifa ñëpp andi nañ seen suukari koor, seen addiyi koor, jotewut ak addiyi daara ji dara. Da ngay gis ku ñëw andi enveloppe yu bari, bu ne mu ne lii ci lee la jëm, bee ci suukar koor sa, bee ci daara ja, bee ci liggéey Sëñ Tuubaa, lépp wane rek yéene taalibe yi ak seen passif ci ànd ak Sëñ Muntaxa liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Sëñ Muntaxa gisee ko noonu, mu rëy ci moom lool. Ni mu koy waxee rek, xelam di ca dal waxtu wu nekk, njortam di ca rafet waxtu wu nekk, ndax yitteem jëpp mooy lu jëmale liggéey bi kanam. Te mu gis nit ñi yéene ji am ci ànd ko ak moom ba lépp jëm kanam. Loolu moo dal xelam, moo sedd xolam, ba tax na lépp lu muy wax cant yooyu la ciy jiital. Bu nu yónnee it, cant yooyu lay bëgg nu jiital ko bala nu wax dara. Kon sëñ bi sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, fas yéene ànd ak ñëpp liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Di ñaan itam daje ñëpp naan daje tawfeex Sëriñ Tuubaa ba lépp yomb nu, lépp yaatu, lépp barkeel, ba na ko Sëriñ Tuubaa bëggee mu jiitu ñu defee ko noona. Ñun ñëpp kenn ku ne la nga ci jiitu yéene nga gën ko man. Sëriñ bi lam ci doon dolli rek muy ay kàddu yu néew nam ko daan waxee. Xam na ne liggéey Sëriñ Tuubaa bi rek yitteem, xam na ne taalibe yi it ànd ak moom liggéey bi rek mooy seen yitte. Mu bëgg nag léeg-léeg rek ñu waxtaanee nu ñuy ànd liggéey bi te nu muy gën a yaatoo, gën naa yombe nit ci moom, gën naa yombe ci nit ñi. Mooy bu demee ba am fan yu mu bëgg a ñaan ñu may ko mu dallu tuuti, mu ñaan ñu may ko mu dallu ko tuuti, dellusiwaat ñu àndal liggéey bi, ndax xam na ne liggéey moom nit ñi moom noppaluwuñ, liggéey bi du jeex, waxtu ne mi ngi sun kanam. Dafa doomu aadama nag mooy def léeg-léeg yëngu ak dal rek moo ñoo ànd ci wàcc suuf, xaraka wa sukkoon. Loolu nag kon ginnaaw bu ñu ànd ak moom, lu ci waxtoom jot ñu jox ko, day yombalal la ca des. Bu ñu waree yëngu nu yëngu, bu ñu waree ne dégg na dégg, day tax bu ñu jógaatee mu yombalaat yëngu ba ca kanam. Moo tax sëriñ bi ne dafa bëgg ñu may ko diir 15 fan mu amaat tuuti ak dal, di dellusiwaat ci liggéey bi. Bi ñuy waaj koor gi, ñëpp xam na ne ñaanoon nañ ko, mayoon nañ ko ko, yombalal nañ ko liggéey koor gi. Bi koor gi jàllee mu di ko ñaanaat, bëgg ñu mayaat ko ko, mu dalaat tuuti, ñëwaat nu ànd liggéey bi. Nee na kon fekk weer wi daa am 15 fan, ne ko ñëpp jéggal, moo xam ab daayira la, moo xam kilifa ko soxla la ak soxla su mën a doon. Ndax ci koor gi dañoo waxoon ne daayira yi nañ ko jéggal, waaye kilifa yi ak yenn soxla yi mën nañ ko def.
Waaye mu bëgg na 15 fan moom nañ ko defoon ci baraxlu wa, ñu defaat ko yii, mooy ñëpp jéggal ko, ñëpp may ko, kenn bañ ko yittewoo ba mu diir 15 fan yàggut, mu dellusiwaat ci liggéey bi, nu dellusiwaat ànd ko ak moom. Lépp gën na yombaat ci noonu, gën a yaatu, gën a yolom. Loolu rek la ci doon sàkku, doon ko wax. Nee na kon na ko ñëpp may ba weer wi am 15 fan ak yitte ju mën a doon. Nee na kay xanaa day ñaan rek sun boroom wuutu ko ci yitte yi ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ba kenn ku ne yitte jëng ko waroon yitte woo, sun boroom yombalal la ko, waaye falal la ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa ba mu desiwaat nu ànd ko. Waaye moom jëmmam ñu may ko ba weer wi am 15 fan mu dellusiwaat, ñu àndaat liggéey bi wéyal ko. Nee na yàlla nañ ci dajeeg tawfeex Sëriñ Tuubaa, yàlla nañ ci dajeeg ngërëmul Sëriñ Tuubaa, yàlla nañ ci dajeeg barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.